Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk sénégalais yi, nuyu nañ leen, di leen siyaar, te leen ñaanal jàmm, te di leen bëgge, te di leen safoo. Yàlla na leen borom bi subhaanahu wa taala defal jàmm. Seen mbokk la Medoune Diop, Watawasaw Bil Haq. Waaw, ñu bëggoon a taxaw seetlu ci Macky Sall, génn bi nga xam ne génn na, mooy nit ñi nga xam ne maanaam dee nañ ci accident bi. Waaw, sama gars yi, balaa may eggale wax ci nag, ngeen bàyyi saaga yi quoi, ndax démb maa ngi fi def ab live ba pare, gis am ñoo xam ni def commentaire yi ñu dugal ko ci YouTube bi. Fii laa ko defee, ñu saaga ma ndey, saaga yu bon a bon. Saaga ndey baaxut. Nit ku fonk sa ndey, bul saaga ndeyu jàmbur. Boo saagaa ndeyu jàmbur, sa ndey nga saaga, te dafa ñaaw di saaga ndeyu jàmbur, surtout kuy waxal réew mi di wax dëgg. Wax ji, ku bëgg a déglu nga déglu, ku bëggul déglu nga romb nga dem sa yoon, moo gën ngeen di saaga. Maanaam dafa bokk ci bañ réew mi, dafa bokk ci xeetu yabaate, dafa bokk ci doye di. Bàyyi leen saaga yi ngeen di saaga, saaga baaxul. Waa léegi ma wax ak président Macky Sall ci comme génnam gi nga xam ni génn na ko. Macky Sall, maanaam naxaate, barke Yàlla moo doy ci Sénégal. Naxaate gi du yow dong de. Pour ñu wax dëgg, ñun dëkk bi moo ñu yitteel, ñuy wax li nga xam ne dëgg la ci réew mi. Xam nga sa génn léeg-léeg dina am magu saytaane yoo xam dina ne ah, njiitu réew de bu defee lu baax, maanaam da nga ko war a ne lii lu baax la. Mais xam nga lu baax ak ay naxaate bokkut. Nit mën nga wax lu baax, nga li ngay wax baax, li ngay wax dëgg, te doo ci def dara. Xam nga, wala ngay wax lu baax loo xam yaa ngi koy pour politique. Seen wax yi baax yépp politique kese ngeen si jublu. Mais Macky Sall, dama lay laaj, yow avant nga fiy nekk, waxuma la yow de, avant nga fiy nekk, jamonoy Senghor ba tey mosuñu am tali bu baax. Ñaata yoon man ak samay morom, keneen ak keneen ak ña nekk Sénégal ñëpp, suñu tali yi baaxul. Nit maanaam bàyyi ba ay nit dee ba pare génni soog a xawma nan la ko tubaab di waxee ne kii xawma après mort xawma lan ak lan. Nan waxante dëgg, sama gars yi, seen dëkk bi caaxaan yi moo doy, fen yi moo doy, tappale yi moo doy. Muy président ak muy sëriñ ak muy ku mënta doon. Sama live du leen neex na, bëgguma yéen a xam partagé ñàkk partagé, mais dafa doy quoi. Barki Yàlla, caaxaan yi moo doy. Macky Sall, wallaahi da ngeen di fawee dëkk bi. Mais yow depuis kañ, jamonoy Senghor ba léegi tali mësta baax? Waxuma ci sëriñ si, sama gars yi, partagé leen, waxuma ci sëriñ si. Xam naa loolu ngeen ma bañee, te li may wax lépp dëgg la. Barke Alxuraan, li may wax lépp dëgg la, te dama ciy am ndam, te mënoo leen tus ci man, mënoo leen xeer ci man. Yàlla moo may dimbali, ndax Yàlla moo tax may wax. Man waxuma pour dama am fit, pour mu leer, waxuma pour griller laa, waxuma pour sañ-sañ. Damay wax dëgg te Yàlla tax. Li may wax, Yàlla na ko Yàlla nangu. Awma fit, jaayuma fit, duma guerrier, du ay question fit, mais dëgg alalu Yàlla, dëgg moom ma dee ca moom, alhamdulilahi rabbil alamin. Amul lu ma ciy ragal pour wax dëgg. Barke Alxuraan, ku mu neex nit rek, mu naqari nit rek, nit partagé ak nit ñàkk partagé, nit déglu ma. Mais su ma naree wax ay kàcce ki duul ci fii, barke Yàlla ma bàyyi wax. Comprendre ngeen? Ñiy duul moom xam ngeen ne dañuy xool lu leen neex rek ñuy wax. Na partagé bari na kii kii, waaw. Mais li may wax mooy Macky Sall, président Macky Sall, wax dëgg fa Yàlla, wallaahi seen foy yi moo doy, fooyee askan wi dafa doy sëkk. Wax dëgg Yàlla, yaa gën a xam ni yaa gën a xamaatoo avant nga fi toog tali yi baaxul. Bu dee yow avant ngay toog xamoo ni tali yi baaxul, tali Sénégal yi baaxul, kon waroo woon jël réew mi. Bu fekkente ne xamoo ni woon accident yi yàgg na, yàgg na am ay accident ki ay nit di dee, waroo woon jël réew mi. Réew boo ko jël da nga koy xam. Boo ko xamee ba noppi, xam la yàqu ca réew ma, nga ñëw pour defar. Mais defar taxu leen jóg. Ku ci nekk da ngay ñëw toog pour sa bopp, toog pour sama jaay buur jaay kii, après dem keneen ñëw toogaat. Ba kañ? Kañ ngeen yërëm seeni waskan? Dañ waxante dëgg, sama gars yi, dëgg moom la Yàlla bëgg, barke Alxuraan. Dañ waxante dëgg, yaay politique la, seen politique yi moo doy. Dëkk bi lootul ci ay politique. Dëkk ay politique, politique leen, mais pas comme ngeen def ko politique pour politicien, pour nax naa toog. Ban njariñ leen amal? Alal gi ngeen ci am lan, ban njariñ leen amal? Defar leen réew mi. Nan waxante dëgg. Yow tali yi yaa gën a xamaatoo ni Macky Sall tali yi baaxut avant nga fiy toog. Jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf, du kenn ko fi defar tali, ñëpp ay sàcc la. Abdou Diouf oo, Senghor oo, Ablaye Wade, ñi fi toog ñëpp a yam, mburu foofu ko fëriñ, bukki njuur Sàmba rek la. Mais nga ñëw yow it doon bokk ci ñoom bukki njuur Sàmba. Nañ waxante dëgg, lii ngay def nii dara safu la ci ay nit yi dee nga génn fii, maa ngi jaale seen waajur hôpital. Tey ngay wax tey hôpital Macky Sall. Nañ waxante dëgg, sama gars yi, ñaata nit ñoo fi dee ci ordonnance? Man mii doon benn sénégalais, ñaata ordonnance laay joxe? Ñaata nit laay toog? Dem leen ci YouTube bi ngeen xool, di ñëw di laajte nit feebar, affaire yooyu nga naan ay hôpital ak ay affaire kii da ngeen talay hôpital. Nañ waxante dëgg, affaire bi dafa jot ngeen joob réew mi, ngeen fexe seen doomu réew yi joob, liggéey, ngeen bàyyi seen naxe ndax yi moo doy.
Dëkk bii dëkk merde la quoi, sama gars yi. Neexul ba neexul, foy yi moo doy mag yi, barke Alxuraan, seen foy yi mooy da ngay foog président, da ngay foog. Dañ waxante dëgg waay, kan ngay nax? Ban ay affaire waay? Nañ waxante dëgg waay, sama gars yi, yéen Sénégal da ngeen ñàkk fayda quoi. Waaye nañ waxante dëgg waay, mag booy wax da ngay wax lu am fulla, am fayda, loo gëm, loo nar. Mais li ngay wax naroo ci tous. Ngeen naan ay affaire ay oto yeeg naa xool ay sens oto. Yow ñaata yow avant nga fiy toog, waxuma la yow dong, avant nga fiy toog laa la wax, fekk nga fii policiers yi permis amul, amul ay permis, 1000 francs mën na doon sa permis. Ñëwal dawal oto, boo dawalee oto nga joxe 1000 francs, loolu ndax lijjanti nga ko? Yaa gën a xam lu xew ci réew mi, yaa ko gën a xam, xamaatoo ko gën a xam lu yàq ci réew mi. Ndox yi taay yi yaa ko gën a xam yow Macky Sall. Bañ nga ko ba sa politique bokk na ci mooy dangaa demoon, gis naa sa benn vidéo ba yow yaa dem fii ci ndoxi taay yi, nga ne bu ma faloo fii dinaa leen kii ci ndoxi taay yi. Ndoxi taay yi ñun bokk naa ci ñi cotiser di joxe ci ay ndoxi taa. Nañ waxante dëgg, xaalis buñ kii ci gouvernement bi, kii sàcc na sàngam, sàcc na sàngam, 94 milliards yooyu defar nay tali. Kon ña sàcc 94 milliards, ña sàcc xaalis ñooñu, nan xam ne ay riba la ñuy lekk, ñu ngi lekk xaalis bu bon loo xam ni tali lañ ci waroon defal. Kon ñooñu kon bokk nañ ci responsabilité ñi dee. Xaalis ban war a defee tabaski ngeen ne ban war a tawaxee kii ngeen ne ko tërëx lekk, boole ko ak yaakaar ni yéen a ngi seen jàmm. Dañu waxante dëgg sama gars yi, seen dëkk bii ay naxee mbaay la. Barki Yàlla, dëkk Afrique moom dëkk la boo xam ne ay naxee mbaay. Oto yi surcharge yi yaa ko gën a xam. Njaga Njaay yooyu ngay wax naan ay kii yañ ciy teg, noo xamee ci diggante bi dañ ciy teg ay place. Waxoon naa ko démb te dégluwuma la woon. Après ci laa déglu si kii ay ree jàpp ma ne politiciens yi ñoo mën a caaxante, mën a naxi, wallaahi ñi ñoo mën a fooye réew. Yow Njaga Njaay yooyu xam nga ni yéeg nga ci yooyu nga xam ne ci diggante bi dañ ciy kii, yéeg nga ci, xam nga ko, xamaatoo nga ko avant ngay falu. Boobu yow ba kay ba fi Abdou Diouf nekk, Njaga Njaay di am loolu ci place yooyu ñuy surcharge. Macky Sall booba, Macky Sall wóor na ma ni yaa ngi jël car rapide, wóor na ma ni yaa ngi jël Njaga Njaay. Njaga Njaay xam nga la ca nekk, xam nga lañ ciy bind, xam nga lépp, xam nga dëkk bi ni muy demee. Yow sax ñoom Ablaye Wade ak ñooñu sax ku moytu sax mën nañ xaw bañ a xam dara, waaye yow dugg nga ci kii bi, ñàkk nga dugg nga Njaga Njaay super yi fi nga ko fekk ba ngay judd, ku moytu super yi sax ñoo la mag. Bàyyi leen seen naxaate yi te ngeen liggéey réew mi. Barke Yàlla, nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg mbokk sénégalais. Naxe yi moo doy président, ndaxe yi moo doy. Dëkk du fo. Yéen di fooyee dëkk bi, da ngeen fooyee askan wi. Ay hôpital, ay ki ñi dee dama leen yërëm. Ana fukki gone ak ñeent yu dee, ndax ŋaang nga ci, ŋaangoo ci, te ñooñu ñoo njëkk a dee. Fukki gone ak ñeent yi dee laa ŋaangoo ci. Ana ñaata nit ñoo fi dee, ŋaangoo ci? Barki démb këru jàmbur lakk, ŋaangoo ci, ŋaangoo ci lenn. Nañ waxante dëgg, seen politique bi moo doy, seen politique bi moo doy. Seen mental yi soppi leen ko, mbokk ndaw yi, mbokk sénégalais yi, soppi leen seen mental yi. Ngeen xam ni fii dëkk des koy waxtaanee, dañuy defar dëkk. Bu nit ñi di wax, bu kenn ñëw di jël affaire bi ñu leen koy dóor ci ay politique naan la kii Sonko la àndal ak kii day wax noonu Macky Sall. Man du ma noonu Macky Sall, du ma noonu Sonko. Macky Sall dafa am lu nu séq muy sunu réew. Neexuma, bugguma ko. Li mu wax ci réew mi yépp dara la ci defut, liggéeyuñ fi tus. Li fi am ci ay catastrophe ci nguuru Macky Sall gi amul ci benn nguur. Li fi am lépp ci Sénégal, Sénégal dëkk merde la, merde rek nga fay gis. Nañ waxante dëgg, du ay question ay Sonko ay faral kële faral kële, comme ni ma leen ko waxee démb. Bu fekkee képp kuy wax lu baax ci réew mi Sonko nga faral, képp koo xam ne yaa ngi wax lu la metti ci réew mi di xool luy defar nga koy wax Sonko nga faral, képp koo xam ne ndox bu taa bi nit ñu sonn mar seen kër taa nga ne dafa taa, Sonko nga faral, kon de kon nan fal Sonko. Barki Yàlla, kon fal leen Sonko. Bu fekkee comme yooyu yéen moom ñi ànd ak Sonko yëpp ay ndoxi taa la ñuy wax, hôpital yi mat la ñuy wax, tali yi baax la ñuy wax, surcharge la ñuy wax, corrompe bi nekk ci réew mi la ñuy wax, kon ànd leen ak Ousmane Sonko. Yàlla xam na loolu. Bu fekkee ndax ku wax rek, seetlu leen rek, ku wax lu baax rek ñu ne waa Sonko la wala day politique. Bu dee lii mooy politique moom, politique kon lu baax la. Bàyyi leen naxe yi, dëkk bi moo tollootu ci ay naxe. Du yow, du Sonko, du kenn. Man sama classe gii Medoune Diop watawaasa bi yàq, barki Alxuraan, dëgg laay xeex ci Sénégal. Muy Sonko, muy ku mënta doon, ku fi mënta toog, dëkk bi yàqu, ma gis fi loo xam ne normalu, incha Allah sunu làmmiñ yi ginnaaw ñoo war a waxuñu ñun, incha Allah danañ ko jooy, danañ ko wax. Dëkk moom ci xeex rek lañ dëkk. Normal, dëkk bu nar a normal, dëkk bu bëgg mu baax, il faut que waa dëkk bi dañuy xeex lu nu amut. Yow yaa ngi jooy hôpital yi matu, Bul noppi mukk ci hôpital yi matul, xeexal ba hôpital mat. Tali ya gis ngeen ni mu demee, accident ya bari, xeexal ba accident ya jeex. Ak ku mënta toog ak ku mënta doon. Ñun lii la ñuy xeex te combat bii la ñu engagé, mais du ay jëmmi nit, du ay topp nit, du ay góor yaay may ma ñeex. Barke Alxuraan, dama fàtte sax góor yaay may ma ñeex laa man, te damaa bëgg yaay, damaa bëgg yaay. Mais daal mooy loolu Macky, wallaahi seen yi ay naxaay mbaay la, dafa di lii yaa ko gën a xam. Beneen bi tamit ñu ñëw ci tali yi, sa tali yooyu nan la tali yi nan ngeen di def ba accident du fi mën a ñàkk. Nañ waxante dëgg. Tali yoo xam ne fii boo ñëwee bitim réew, subhanallah, yéen seen autoroute bi mooy tali mbedd yi. Nañ waxante dëgg sama gaay, tali boo xam ni comme li ma leen wax démb ni leen man damaa def auto école, xam jàng dawal oto, dama ko jàng, pas ay wax nii pour dawal dawal, barki Yàlla dama ko jàng. Wallahi li ma leen dama ko jàng. Dafa am foo xam ni vieta di sorpasso lañ koy tuddee, mooy dañuy tere foofu pour nit ku fay doubler. Loolu tali yi xat yooyu, comme seen tali Sénégal, tali yi ngeen kii jaar foofu dañ fay tere pour nit di fa kii. Seen tali yëpp noonu la mel, ndax tali yëpp boo ko xoolee, boo ŋaayee sa ñaari tànk tali ba fees na tali ba. Koo leen yàpp benn oto moo fa mën a jaar. Kon Sénégal kon warul am doublé. Sénégal ba mu daj dañ faa war a tere doublé. Bu doon ci côté école la ñuy wax, Sénégal ba mu daj foofu dañ fay war a tere ne fii kenn du fi doublé, ndax seen tali ya matu, seen tali ya baaxul, tali ya xat na. Kon la ñuy sàcc ci alalu doomu réew mi dafa leen ci ay tali. Ñu waxante dëgg te Yàlla suñu borom tax, te ngeen bàyyi naxee mbaay, naxee mbaay doy na. Wax dëgg Yàlla, seen yi ngeen moom ay naxee kese la, du leneen. Yaa gën a teyaatoo Macky Sall li la xamloo kii yooyu da nga caa toog. Wóor na ma ni ban yooyu noonu ñuy fay 10 dërëm ak 15, oto ba surcharge ba fees dell, nga toog ci diggante ba foo xam ni doo takk ceinture, doo takk dara, fa nga toog koma dawut, nga xam ni foofu oto ba moom bu ñëwee moom da ngay rëppër përier bopp ba takk, nga génn oto ba jaare fa dee. Yàlla ci Yàlla musal. Loolu da nga caa yëg xam ko bu baax a baax avant ngay toog. Kon yow ba nga kiiwee xam ne lii périclose la, lii lu bon la, booba nga waroon toog defar tali yi. Liggéey taxu leen jóg, bàyyi leen naxee mbaay, wala ngeen wax fa ngeen toll, ñun lii la nar, lii leen mën, wala suñu xam-xam fii la toll. Loolu la. Mais ngeen wax seen bopp nit ñi rek. Mais sa génn gii nga génn moom Macky ay naxee mbaay la wallaahi. Xaw ma nag ñan nga mën a nax, waaye am na ñoo xam ne moom mën nga leen jaay doole, yaa fi ëpp doole, yaay buur, yaay bummi. Waaw, mën nga leen wax lu la neex, mën ngaa kii wàññi leen, ndax yow borom doo yaa yow daal, yow la Yàlla jox jal gi daal, nga saw yat di caw lu nit wax lu la neexul nga noq. Loolu moom am na, waaye moom wax dëgg fa Yàlla Macky, sa yii ngay wane ay caaxaan la, sa génn gii nga génne wallaahi du génn defarum réew, génn caaxaan la. Barke Alxuraan, yaa gën a xam li xew réew mi, yaa ko gën a xam, xamaatoo ko. Defaral réew mi, liggéey leen te bàyyi caaxaan, bàyyi nax askan wi. Ndax dëkk bii li ko tardeel mooy wax lu dul dëgg, moo tardeel Sénégal. Wax lu dul dëgg, seeday fen, seedak naa fekk, loolu moo tardeel Sénégal. Léegi nag yow njiit bi nga xam ne yow lañ war a roy, bu ñëwee kan war a roy ka nga xam ne mooy njiit, moo jiite, moom moo dàq tappale. Subhanallah, loolu nan la waa askan wa di mel? Nan la waa askan wa di mel? Comme li ma leen di wax, liggéey di bañ a dégg rek, liggéey di bañ a dégg rek. Fii dëkk bii ñi dàq fen ci Sénégal, ñi dàq fen sëriñ, ñi ñuy tuddee sëriñ, kilifa diine, ay nitu diine ñoo dàq fen. Barki Alxuraan, yaa gis ku ñëw léegi ne la aras laa fanaani, wala démb fii laa kii, wala maa yor Sénégal, wala sama maam mooy fal mooy folli. Fen, fen, kàcc, topp ca bëkk néeg ya, ku dàq kàcc muy bëkk néeg, topp ca président ba, topp ca ministre ya, député yi, fan ngeen jëm? Laa hawla wala quwwata illa billah. Seen dëkk bi dafa ragul de. Seen dëkk bi Sénégal moom pee li koy yàq mooy fen. Ku leen waxul li waxul leen dëgg. Yàlla xam na loolu. Wax ji ko metti nga màtt sa bakkan, nu ko waay déggee yaa xam, nu ko waay gisee yaa xam. Mais seen dëkk bii Sénégal moom, première lu yàq seen Sénégal mooy fen, seeday fen, ñàkk dëggu. Ndax am na ñoo xam ne xamuñu. Xam nga loolu bu doon loolu sax nga ne waaw, koo xam ne xamut, comprendre, kooku dafa réer, xamut. Mais da ngeen ne xam-xamaatoo xam nit di wax, nga xam ne lii dëgg la, ngeen ne ko sa ndey ndeyam, ngeen xam ne nit li muy wax nii wallahi nit mënu ci teggi virgule, ngeen saaga ndeyam. Seeday fen di dëggali fen. Dëkk bii problème bi ngeen gën a am yéen Sénégal mooy fen, ñàkk a dëggu, mën a seeday fen, gis dëgg, gis lu leen jariñ ngeen bàyyi ko fa sànni ko fële. Hypocrite, dëkk boobu boo fa bëggee am jàmm nekkal hypocrite, nekkal naafeq. Laa hawla wala quwwata illa billah. Seen dëkk bii demagut. Jubal leen sëriñ si, jub leen.
Bëkk néegi jub leen, président jubal. Ku leen ko waxul, waxu leen dëgg. Yàlla na Yàlla dëggal nag mooy ndaw yi ñi nga xam ne dañuy wax ci wax dëgg te Yàlla tax. Ma di leen xamal yéen gars yi itam, yéen ñiy wax, dama koy dégg ci waxkat yi léeg-léeg ñu juum. Bu leen wax pour ay guerrier. Barke Alxuraan, man waxuma pour guerrier. Wax kuy wax guerrier da ngay bàyyoog sa bopp Yàlla, ndax booy wax ngir guerrier, Yàlla dalay seetaan ne la ah guerrier nga, fajal ak gaay yi. Dama ne leen ay seytaane ngeen di xeexal, te seytaane leer mooy xeex ak moom pour mu leer. Xam-xam laa leen di wax ne kitaabu li may wax, sëriñ bu ko dégg xam ni kii Medoune Diop wataasa bi daak bi li muy wax kitaabu la, téere dëgg. Dama ni leen ay seytaane ngeen di xeexal, président yi seytaane, ministre yu saytaane, sëriñ su saytaane, bëkk néegi saytaane. Ay seytaane kuy xeex ak ñoom, xeex ak ñoom leer la. Seytaane dama ne la mooy lëndëm, ab lëndëm ñoo xam ne dañuy lëndëmtu ni mu tan, duñ dund mukk lu leer. Lépp lu ñuy wax baatin mbóot, dégg naa, foog naa, yaakaar naa, nee na loolu lu lëndëm la. Torche nag lëndëm, ab torche ngay jël taal fa, boo fa taalee torche lëndëm nga day dem. Dama ni leen ñi ay safara lañ. Dama ni la safara lu ci mën dara mooy ndox. Ndox boo ko xëppee ci safara day fay. Yàlla xam na loolu. Moo tax xeex bii képp ku ci dëgg di wax ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, di wax ngir Yàlla, barke Alxuraan, tus la ca fekk. Lu la ca fekk rek ay ngëneel lay doon it, yëkkati sab daraja di la aj. Mais bu dee da ngay wax moom ngir ngand nganduloo, ngir guerrier laa, ngir maa ko sañ maa ko wax, kooku torox tànge la, baaxul. Ndax ay saay-saay ngeen séqal, saay-saay lu nekk mën na ko, ngeen bàyyi ci xel. Ay saay-saay ngeen, bu dee nag da ngay kiiw ak sa bopp moom, barke Yàlla, Yàlla dalay bàyyi ak saay-saay, saay-saay yi de. Loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Dama koy dégg léeg-léeg ay activiste di ko wala kenn juumte la de. Ay saay-saay ngeen di xeexal. Macky Sall mii saay-saay la. Ku mu bëgg a sànq, Yàlla seetaan la ak moom mu sànq la. Njiit la, bu leen fàtte. Ànd ak ay gendarmerie, ànd ak policier, ànd ak lépp nekk ci loxoom. Kooku saay-saay bu mel noonu, koo xamante ni si kooku safara la, kooku Yàlla moo la musal ci moom. Boo bëggee mucc ci seytaane, da ngay làqatu ci bind seytaane. Boo bëggee mucc ci xaj, xaj da ngay dem ci borom xaj ba nga làqatu ci ginnaawam. Da ngeen làqatu ci Yàlla. Bu ngeen làqatoo ci Yàlla di wax dëgg te Yàlla tax, muy sëriñoo taalibe woo ko mu mënta doon, ku la tëkku nee ko duul. Barke Alxuraan, tus ñaari salaamaaleykum mënu ko ci yéen. Man mënoo leen xeer ci man. Yàlla laa yaakaar, Yàlla moo ma doy. Gëw ma leen, faalewu ma leen, toppatoo ma leen. Dama ne si dëkk bi ku fiy duul danañ ko wax. Barke Alxuraanu karim, seen tappale yi ngeen war a bàyyi ak seen menaces yi ak toji kër jàmbur yi di taal kër jàmbur. Ngeen dëggu, dëggu leen, dëggu. Yàlla dafa bëgg dëggu, te dëggu bu ëpp solo mooy dëggu sa digganteeg Yàlla. Barke Alxuraan, xeex bi ku ci dëggu am ci ndam. Dama ni la yéene néeg la borom a cay fanaan. Boo yéenee nit ñi jàmm, jàmm ngay am. Dama ni la mag ba dafa am wax yi am solo lu mu wax. Nee na doom, boo xëyee ngay wut dépense, dépense tëla, fekk sa morom di wut dépense, ñaanal ko ne ko Yàlla na la Yàlla may dépense. Waxuma seen ñaanu saytaane yooyu nag de, léeg-léeg ngeen ñaan ñaanu saytaane, li ngay wax fekk sa xol yow nekku ci, mais danga koy ñaanal ñaan boobu dafa dëggu ci yow, nga yéene ko ko, yéene ko dépense, yéene ko jàmm. Innamal a'mal binniyaat. Yéene googu, yéene néeg la borom a cay fanaan. Yàlla xam ne danga cay fanaan booy génn di am dépense, incha allah. Wala boo amul dépense it, mu doon nattu ci yow, Yàlla daf lay jàngal pour boo yoree xaalis noo koy gérer ak nooy dimbalee ay nit pour nga xam coono. Yàlla daraam neenu. Kon wàkkilu leen ci Yàlla, ngeen dimbandikoo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yéen ñi nga xam da ngeen xeex dëgg, mais ku ciy ngand ngandul moom, jàpp sa bopp moom, Macky Sall saay saay la, borom doole la. Seytaane nag am na doole, waaye Yàlla sunu borom ba mu ne inna kayda seytaan daif la ca teg, daifa. Pexem seytaan dafa lot, dafa néew ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Seytaane du dara, barke Alxuraan. Seytaane du dara. Même seytaane dugg ci nit sax, nit ku sellul rek lay doon, mais bu duggee ci nit, wallaahi nga tari Baqara, nga tari ay yenn kii, wallaahi seytaane dem yoonam. Ku néew seytaane tàppet la. Seytaane du dara. Seytaane amul fit ndax jàppul ci lu dëgër. Seytaane nekkul ci dëgg. Kon yéen ñiy xeex ak seytaan, na ngeen dëggu. Yow sa bopp na nga daw seytaan njëkk. Loolu ma xamal leen ko. Yéen ñiy saaga ay nit nag, di ma saaga ndey ci comme seen actualité mi ak ci réew mi, di wax seen sëriñ si ngeen xam dëng, dañoo dëng, jubuñu, di diggee àjjana yoo xam ay feni kase, di digge naan Yàlla lan te du dëgg, dañuy fen. Képp ku ne Yàlla da day fen, waxu dëgg, fenkat bu mag, dajjaal, kazaab, barke Alxuraan jàpp ko. Kon sëriñ si woote woo Yàlla dañuy duul, waxuñu dëgg. Sëriñ si diggaate àjjanaa ki bàmmeel, kum ci mënta doon, cat ba cat day duul, ak ku mu mënta doon. Bu dee seen maam yi ñoo diggaate ay àjjana, digge na ñoom ay Yàlla lan, waxuñu dëgg. Waxuma sax seen doom yi fi nekk.
Ak seen sët yi. Ngeen bàyyi duul, bàyyi kàcc, bàyyi seeday duul, bàyyi ñaawal gi ngeen ñaawal jëmale ci Yàlla. Ndax balaa ngeen saaga ndeyu nit rek, ngeen ne ay jullit ngeen, jullit yoo xam ne nit mën a toog wax wax ju ñaaw jëmale ko ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, jëme ko la ci sunu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, du leen metti ngeen ne yenent bi ngeen gëm. Yéen a mën a fen. Balaa ngeen saaga ndeyu nit rek nit tudd Serigne Touba, balaa ngeen saaga ndeyu nit rek nit tudd Alaaji Maalik, balaa ngeen saaga ndeyu nit rek nit tudd Baay Ñas. Baay Ñas, Alaaji Maalik ak Serigne Touba, ñooñu Yàlla bind leen, Yàlla bi leen moom ngeen di xarab ko ñàkk ko kersa. Moo tax ci toroxtaange rek ngeen di dëkk. Da ngeen mën a toji kër, di mën a dóoraate, di mën a kii. Moo tax Macky Sall di lakk seen këru maami, di leen rey, di leen noq. Ndax ku ne Yàlla nee ngeen noq, ku ne yenent nee ngeen ne da ngeen ko jéem a noq. Day si day fekk sax seetlu mënoo leen tus si nit ñi, mënoo leen xeer ci nit ñi. Dëggu leen, sëriñ si, dëggu leen, di leen jàngal nit ñi dëgg tamit, bàyyi fen. Yéen ñiy digaate àjjana, bàyyi leen fen. Yéen ñiy digaate ay yéen a yor xéewal géeg seen maam yi tëdd nañ feek barke, ay duuli kese, fenni kese. Barke Yàlla, dëkk bu ñàkk jàmm gi, wala seen maam yaa ngi dund ba léegi, wala maam bee ma nga ca xeer ba, ma nga ca kii ba, ay feni kase. Maam yi nekk fi di dund ba léegi, gis lu mel ni Sénégal, maam yee yées kon ñoo bon. Da ngeen di duul rek, wax fen, kàcc, duul, paccal forox. Barki Alxuraanu karim, maa ko wax, wax ji ku mu metti nga màtt sa bakkan nu ko waaye gisee merde fëstee. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Min jóoba raasa bi xaq.